Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan sur la TFM. Ni ñu koy defee rek jamono yi yëpp, dañuy dem fekk ji mbër yi, waxtaan ak ñoom, fekk leen ci seen diwaan, waxtaan ak ñoom. Loolu yëpp bokk ci Nuit de la lutte bi am sur la TFM. Tey nag ñu ñëw seet si mbër bu nga xam ni kenn dootu ko présenté, muy Zoss, borom dóor dóoraat, borom cap capaat, borom ñam-ñamaat, borom soos soosaat. Moom la ñu fekk si fii ci biir écurie, muy écurie Dóor Dóoraat. Xam ngeen ni nag li waral loolu mooy son retour. Retour bi nag, ki ko tëgg mooy Gaston Mbengue, le Don King de la lutte sénégalaise. Le 28 novembre 2021 lay doon, ñu boole Zoss ak Alioune Seye numéro 2, Pakala Forza, Santan Ñing ak Weuz Jambar, Vieux Top ak Machallah, Diaw 2 ak Boulon, Koukouma ak Pape Diouf. Loolu mooy journée bi nga xam ne ci la Zoss war a bëre, mu nekk un super gala. Waaye nag le 1er janvier 2022, Balla Gaye Bombardier boobu yi tamit ci la ko Gaston Mbengue tëgg. Alors Zoss, dañu lay nuyu d'abord, kontaan lool ci fekk la ci milieu bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, ku xam Zoss xam ko ci milieu bi, ku xam Zoss xam ko ci fii ñu ko fekk tey, parce que lépp fii la doore. Alors l'enfant de la banlieue, ndax Zoss buñ koy wax, c'est un pur produit de la banlieue. Foo juddoo Pikine, foo màggee Géejawaay, foo dëkk Parcelles, loolu yaakaar naa ne moo ëmb banlieue. Donc tey ñu fekk si la ci sa biiri ñoñ, ci sa grand retour. Le retour dinañ ci wax léegi, d'abord les raisons du retour dinañ ci wax, mais dañ lay bàyyi nga nuyonte ak askan bi, parce que gars yi dañ namoon Zoss, dañ namoon le showman, parce que yow da nga nekk ci xolu askan bi, rawatina xolu tout tànk yi.
Oui, damay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu sant Yàlla, jul ci Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam, sant samay waajur. Ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Ñaanal sama yaay, Yàlla na Yàlla guddul fanam, wara ay cëram. Di ñaanal yaay ñëpp ñu nekk ci àdduna, Yàlla na Yàlla guddul seen fan, wara seen cër. Di ñaanal yaay yi génn àdduna, Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Papa yi génn àdduna, Yàlla na Yàlla yokk seen leer.
Amiin.
Papa yi fi nekk, Yàlla na Yàlla guddul seen fan, wër seen cër, ba ñu gunge ñu ci liggéey bu ñu liggéey ci àdduna. Di jaale encore une fois sunu père Mbaye Gueye, di jaale encore sunu père Doubalès, sunu père Baye Bambara, sunu père Mor Fadam, sunu père Tubaabu Joor fi jógee. Sunu vraiment milieu làmb li mu ñàkk ci bari na. Ñu leen di jaale ñoom ñëpp ñëpp. Ak tout récemment gis naa beneen mbër bu ndaw bu génn àdduna. Vraiment di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xaare na àjjana. Di jaale sama benn booy bu ñuy rey temps, yaa ngi koy dégg, booy bu ñu jam. Ngaala.
Ngalgu.
Ngalgu sama xarit la woon. Nekk sama manager, nekk sama lépp, sama contrat dama ko doon liiral. Vraiment papaam comme di ko jaale Père Ndiaye, ñoom mama, raq yeeg mag yeeg ñëpp. Vraiment Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di ñaanal Yàlla état ñu yokk sécurité bi, ndax kooku jeune la woon bu waroon dem, cat rek moo ko jàpp tamit. Mais koo gis da booy bi président la war nekk, booy bi lii war nekk, mi ngi nii tey rey nañ ko ci erreur, te du xeex du xuloo, xam nañ ko bu baax. Jóge liggéey wàcc jàdd fenn, ay xëcc xëccoo.
Priorité.
Priorité, xoolal mu ñàkk ci bakkanam. Métti na trop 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 trop, vraiment jooy ba sonn. Mais ñaan Yàlla, Yàlla na fi gëj aussi.
Amiin.
Ñi ne ñin ñi gën a tàppe xol yi. Di gën a xam ne lépp ci Sénégal lay nekkaat, ñu ñoo bokk ndey, ñoo ko bàyyi. Ki ka rey dina toog ba ci yàgg rëccu. Am lu ko métti. Kon nañu bàyyi aussi tàpp di topp tàpp seen Seen xol, seen tempérament.
xol.
Voilà, loolu daal lañ leen di wax.
Mer dese xel du ñëpp la ko Yàlla.
Mi ngi noonu. Di gërëm encore une fois Gaston Production, bi nga xamante ne mi ngi def liggéey bi am solo, mooy emploi des jeunes. Emploi des jeunes lay def. Di gërëm aussi sama coach, bi nga xamante ne mi ngi jóge ba Italie. Ñu naan ko Ablaye Gassama. Nekk koo xamante ne.
L'homme de Genova.
L'homme de Genova. Waaw, naan pronto, come stai, tutto a posto. Ak sama waa ji Karim Rimka. Waaw, zel. Waaw, di bëggee ñëpp, di gas gërëwaat ba Gaston Production. Di ñaan Yàlla makan aussi, Yàlla na ko Yàlla mosul cat. Mais ko gudd fan ak wér gu yaram ba mu eggali, ba mu def li raw lu fi Gaston ma ngi def.
Amiin.
Di wax Gaston aussi, mi ngi si ginnaawam. Il n'a qu'à aussi pousse, parce que li muy def di génne ay moyens, di avancer lamb, il faut ñu ciy bàyyi xel. Gaston bu génneel woon benn dërëm tey, dina bëri mbëri chemin. Il faut loolu ñu ciy bàyyi xel. Ak tëb tëb, waaw, magee ko jox xaalis, mais Gaston toog nañ ku nekk ku deeg sa bàmmeel, mu ne ma mekk joxum benn dërëm. Keroog loolu ma tam wax ko si. Nañuy bàyyi di wax lu leen wóorul.
Li ñuy def mooy encourager ko, mu am ay sponsor, ah, mu avancé, ndax làmb jëm kanam, ndax Thiandoum, làmb xoolal nu meloon 2006.
Waaw, mais même bu ko Macky joxee xaalis, dugalaat na ko ci askan bi.
Waaw. Jeex na.
Parce que mi ngi bëreloo ay ndaw, di leen fay xaalis, ñuy am koom-koom.
Mi ngi noonu.
Am na ñu Macky jox xaalis, ñu tëdd ci.
Mi ngi noonu.
Waaw, kon kay.
Ah, ñaata nit?
Ñaata nit?
Ñaata nit?
Voilà.
Artistes yi am nañ 5 milliards et quelques.
Voilà.
Ñun amuñu benn du 10 millions ba mu te ne mën naa leen ko may. Yaa ngi dégg, ñun soxlawuñ loolu. Lu ñuy soxla actuellement mooy nañ jàppale, bu ñu mën a jàppale écurie yi, ñu jàppale promoteur bi mu avancé, làmb jëm kanam.
Làmb jëm kanam.
Voilà.
Alors Zoss, gis nañu engouement bi nga xam ne am na ci le retour de Zoss, mais balaa ñuy wax ci le retour, dañuy wax d'abord les raisons yi poussé woon Zoss mi nga xam ne tey ku ko xam làmb moo tax nga xam ko. Tey teraanga boo am làmb moo tax nga am ko. Tey foo dugg ñu ne Zoss a ngi ne làmb moo tax nga jékki-jékki nga ne da ngay bàyyi, da ngay arrêter sa carrière, alors que boobu yaa ngi toll ci sa diggu ndaw, parce que xale bu ndaw nga. Alors toog toog ni da ngay bàyyi làmb, pourquoi?
Waaw Thiandoum, xam nga man li ma gëm mooy avancer. Man gëwuma tànk ginnaaw. Parce que loolu laay ñaan Yàlla quoi, loolu laa gëm mooy avancer. Tey su ma demee dem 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 ba xamatuma ku may taxaw ci làmb ji, teg la ay défaite te yàgg nekk dynamique victoire. Thiandoum, ñi ngemb fu mbër bu ne pour mu humilier la mam ci ndam sa kanam la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg Thiandoum, Zal bu Gunaas laa daan. Nel un.
Un.
Daan Saalum Saalum muy deux.
Muy deux.
Daan Issa Pouye muy lan? Trois. Daan Alam Daar muy lan? Mooy magu Alioune Seye 2 bi tey. Di un grand champion muy quatre. Ah, ñëw daan kan? Pape Faye. Muy cinq. Thiandoum, ma ñëw daan Boy Sey. Daan Balla Diouf. Daan Bac Seras. Daan Guy gi.
Ñaari yoon.
Ah.
Ñaari yoon.
Waaw, ñaari yoon. Daan Tidiane Faye. Daan Boy Niang. Ah, daan Boy Sey. Ah.
Daan Saloum Saloum.
daan Daan Issa Pouye ñaari yoon. Ah.
Fàtte nga Yaya Jammeh.
Daan ya, mais attends.
Ah.
Dama def dara ci làmb, dem Gambie daan fa jëna moori ñëw.
Jëna moori ma ca Gambie.
Dem Gambie daan fa jëna moori ñëw. Dem Gambie daan fa jëna moori. Yaa ngi dégg. Thiandoum, tëb ma tëb nekk Zoss. Ci Zoss boo xam ne day naxaate. Di teg xel, teguma xel. Thiandoum, dama liggéey, soxla dara ci làmb. Damay liggéey doole, xoola boy ñoom Zarko boy ah, ñoom Giro, ñoom Ñang Baalo, ah, ñoom Talva, booy yi nga xamante ne dañu liggéey, dañu am doole, dañu am jom, ñu ngi may jàppale.
Booy yu oos la.
Ju oos, xoola booy li ñu def fi léegi, xool li ñu fi liggéey léegi Thiam, depuis démb yaa ngi fi ñëw, depuis démb. Wane image yi. Depuis démb ba tey ñu ngi liggéey. Nga def ñaari reportage. Xam ne ñun ñu ngi liggéey, nga laal benn doyul, nga ñëw dolli beneen. Thiandoum, lamb du naxante, nañu bàyyi ay Zoss teg xel ak amul teg xel. Boo liggéeyul mënoo daan kenn. Yaaw jaar mënoo teg xel Balla Gaye ba daan ko. Amul. Wala mu teg xel Modou Lo wala keneen ba dàqu, déedéet. Lamb la, lamb la. Da ngay entraîner ñëw fayeeku. Mais buñ ma jekkoo ci lamb, jekku mu ci lamb, jekku ba nga xamante ne vraiment comprendre ma, dama ñëw sëñ bi mu naag ne ko: "Sëñ bi, dama bëggoon nga yeewu ma ci lamb ji." Sëñ bi néew ma bàyyil, maa ko ne yeewu ma. Ma demee ba jàpp ne jekk la laa ñëwaat mu yëg affaire bi. Ma ñëw ne ko sëñ bi di nuyoo si di yéem a saale, ma ne dégg naa da ngay bëree, ma ne ko déedéet, bëreewu ma. Ba nii ma lay waxee nii waxuma ko damay bëre.
Si je comprends bien.
Waaw.
Mooy trois défaites ou quatre défaites yi nga tegale.
Billaahi.
Loolu moom moo la jaaxal.
Daf ma jaaxal.
Waaw, parce que da nga dugg ci TNT bi, gars yi nga fa fekk yëpp daan la.
Xaalis yu bëri. Ma sàgganee affaire bi, ñi daan ma. Biñ ma daanee Thiandoum, victoire laa xam, xaw ma défaite.
Nga ñëw jël Jël benn boy Siteu mu doggale la.
Thiandoum, victoire. Déggoo ma la xanaa, défaite yooyu ma teg laa wax de. Moo ma sonal.
Waaw, mais défaite yi léegi.
Yaa ngi dégg? Non, dégg ma la rek.
Léegi défaite yi.
Thiandoum, man mujjee ma ko fi, ku ne gàddaay dafi ñëwaat.
Waaw, gàddaay amoon na fi, mais yow bàyyi nga wax.
Non, déglu rek.
Waa ji daa gàddaay, mais yow da ngaa bàyyi.
Ku nekk sa façon gàddaay ni nga koy defee. Parce que man il faut ma.
Da ngaa bëgg ni bàyyi nga gars yi fàttal.
Ñi fa dama bëgg ñu fàtte ma, Thiandoum, dañ maa sonal.
Alors si je comprends bien, yow défaite yooyu foo ko bëgg.
Su ma naanee café ñu wax, su ma lu ma def ñu wax, ah, lu ma wax ñu wax, boo juumee ñu TikTok la. Il faut ma def ndànk, xool sama communication, lu ma def lan la. Xam nga, il faut ma làqatu woon.
Waaw, non, défaite yooyu, Zoss, nañ ci taxaw tuuti quoi.
Waaw, bisimilah.
Est-ce que yow da nga jàpp ni défaite yi dañ la jekku mystiquement ba xamatuloo fooy taxaw ci làmb?
Wala honnêtement Zoss, est-ce que bi ngay bëree bay am défaite yooyu, Zoss bi ñu xamoon, la terreur de l'arène, mu ñëw 2006 toj claf bi ba dem final, Zoss boobu gisatuñ ko woon, dafa mel ni da nga commencé woon ker.
Mais ker la.
Waaw.
Xam nga daa am lu indi ker.
Waaw.
Cànn bu ñu la jàppee dégg da ngay nelaw, doo entraîner. Ba may dugg TNT, dañ ñu ne dañ ma ne Zoss Mohamed bu nekk si TNT FDV. Moo ne ma Zoss xamoo koy am parce que dañuy tirage. Déggoo ma de.
Waaw.
Man ñi dañuy tirage ba ñu ba ma gëm ne dañuy tirage, ñu dem dee Ama Baldé na ko yaay Zoss ngay am. Kooku balaa maa jël Ama reenam ba ma dee man. Dama koy féliciter, sama rakk la. Victoire bi yàlla na ko jik, man aw benn xaar yàlla, mais may wax li xewoon rek laay wax. Xam nga saltalu ma ko. Saltal victoire te dafa ma ko doon saltal booba laa ci wax. Mais da ngeen ma laaj li xew, ma leen wax li xew.
Waaw, parce que il faut nit ñi comprendre les véritables raisons.
Il faut ñu Véritable raison bi lan la.
Voilà.
Mais bi ma yëg ne Ama Baldé laay bëre, combat bi des sur un mois. Te dañ ma nax ne ma da xamagoo koy am. Moo tax lamb favori dañ ciy def favori yu garaaw. Te lu gën a bon mooy que promoteur favorisé. Tey loolu moo ma dal man nagam. Balaa ma cee génn ah am guy gi. Am tafaatin.
Ñëpp defal la bagage.
Ñëpp Defal ma bagage, ma amaat Siteu, parce que moment boobu ba léegi laa xam ni mën naa ne dama doon forcer jël combat yi, comprendre nga, mais après balaa ngaa comprendre nga daanu. Thiandoum, il fallait que ma déclaré woon bàyyi. Thiam, man du ma mannequin, man mbër laa. Yaa ngi dégg, du ma joueur, man mbër laa.
Doo rappeur.
Du ma rappeur, mbër laa.
Non, mbër gi benn instant dafa mel ni la ñu gisoon ci Zoss, nga xam ne day ñëw zëmbale, waa nekk vrai mbër.
Loo gis tey?
Benn instant, non, moom laa gis tey, mais moment bi nga xam ne gaa yaa ngi lay saax-saaxee noonu, nit bu fàttee la ko faloon day folleeku. Zoss dafa mel ni da ngaa fàtte la la faloon.
Mais lan lañ la
Non, nañ waxante dëgg.
Waaw, dégg da nga ma wax.
Ah.
Da nga may laaj wala da ngay tontu si sama place.
Acca waa sax.
Thiandoum, néew ma ne ci frigo lañ la dugal. Ku ñu dugal ci frigo nooy firé?
Sedd sedd guy ngay
Sedd guy ngay def.
Mais est-ce que frigo bi aussi du millions yi nga Ah, nga jor ay millions, commencé embourgeoisé wu, nangoo too teg sa bopp yenn coono yi.
Ban million? Yow, Thiandoum.
Loolu aussi Loolu aussi mën na ci jouer.
Thiandoum, 2016, 2005 laa nekk millionnaire. 2005 laa nekk millionnaire. Thiandoum, maa ngi million menente nañ. Déggoo ma de. Maa million xamante nañ bu baax, xam nañu roq bu ñu daje.
Waaw, ah, kon million mënu la fëkk. Dafa mel ni millions yee bari nga toog ker, ah, xaw ma Almadi nga dëkkoon, xaw ma affaire yooyu commencé blow, bàyyi li nga doon def parce que mbër tamit lamb dafa fiir.
Thiandoum. Thiandoum, man booy town laa. Ba ma juddoo laa commencé buloo buloo jaaxaluma. Thiandoum, yooyu yëpp jaaxaluma. Yaa ngi dégg Thiandoum, li ma jaaxal bëriwul. Thiandoum. Dañ ma téye woon. Ma dem ba xam ne dañ ma téye ba dem ba téye ressource fi ñu ma téye, ma rocc ko génnaat. Keroog sama combat bi, ñu bëri la surprise. Yoo xam nga la ñëpp la lépp la surprendre. Keroog bi may génn di yëngal, Gaston di ma njëkk a invité jour bi mbëri ba ma ñëw yëngal. Bett ñu bëri.
Bett na ñu bëri.
Bett na yow mii.
Parce que boobu yow da ngaa bett ñëpp.
Merci.
Waaw, da nga jekki rek ni saraax yëngal, amoo combat, amoo contrat, amoo dara.
Jeex na.
Sol blouson sponsor yëngal.
Na.
Ni xaalis fay ñu la ko, defuñu la dara, da nga ñëw rek pour yëngal.
Dama ñëw pour bëggal. Parce que moment boobu la sama xel nekkaat ci làmb. Thiandoum, tolloon naa foo xamante ne su ma diggee tëgg tëgg rek sax damay tiit. Càmb Thiandoum, mystique baaxul.
Non, mystique baaxul ah.
Non, mystique baaxul.
C'est que yow ay taa tamit da nga koo gëmul woon de boy.
Waaw, non, xam nga man lamb foo la Non, du loolu.
ay ñëw di jaay affaire u jëmp yooyu. Affaire américain.
Non, jaayuma man noonu laa mel.
lamb Lamb dafa am lu mu lamboo.
Thiandoum, Thiandoum, man noonu laa juddoo.
Ah, boo melee ni man, gars yi dañ lay coob de.
Non, du loolu Thiandoum, fii lu ñu xam nga lu ma la wax, gars yi dañuy jam nice. Xam nga du question da nga war a xeeñ pour nekk mbër wala da nga war a sol benn blouson chaque jour ñi benn min nga Ndakaaru. Yaa ngi déglu. Da nga dafa am fu ne daa am tenue boo fa yóbbu.
Mbër noble la.
Merci. Booy way dem entraînement daa am looy sol. Bu la président woo wala ministre daa am loo war a sol. Boo war a dem jàng daa am war a sol. Boo war a dem màggal daa war a sol. Mënuñ juddoo si dëkk bi, yaroo si dëkk bi, xam luy classique, xam nu ñuy comment exprimer. Ba pare nekk dof.
Waaw.
Ça n'a rien à voir.
Moment bi nga dóor parenthèse boobu noonu, yaa ngi woon ci yeneen business. Gars yi di wax ne Zoss léegi yow nga, yow sax yaa ko déclaré, ah, nga ne làmb moom merci, léegi yaa ngi si say business.
Maa ngi si politique bi, maa woon ci lépp.
Yaa ngi woon ci politique bi, yaa ngi ci jaayum oto, yaa ngi ci xaw ma jaayum Terrain xaw ma loo nekkoon.
Ci lépp la ba léegi nag.
Ah.
Parce que dama am time is money laay def. Ok, man je directeur société la.
Nu société bi tudd?
S Fly One. Créé naa ko depuis 2015. Association depuis 2012. Nekk l'ambassadeur don de sang nommé par le ministre de la Santé et de l'Action sociale. Di dimbali jeunesse bi ci don de sang. Loolu sax bëgg naa ci liggéey de Gaston. Parce que 5 % des 40 % des morts chaque année, c'est à cause du manque de sang. Chaque Sénégal, chaque jour Sénégal au moins on perd cinq fois.
Arena Blue.
Arena Blue Sport Santé. Tu es au courant de tout.
Je sais.
Voilà, kon campagne yi def ak job bi, dañ ci soxla Thiandoum, soxla TFM.
Est-ce que yow campagne boobu duggoo ci woon pour wut morning yooyu?
Non, loolu social la. Sama société programme RSE. Bu S-Fly One mooy don de sang. Mooy Arena Blue Sport et Santé.
Alors maintenant.
Yaa ngi dégg?
Zoss.
Kon tey am naa droit xool leader ma neex ma jàppale la. Yaa ngi dégg?
Mais vous êtes des citoyens.
On est des citoyens. Ku sànni sa carte yaa ngi nekk politicien, nañu bàyyi wax.
War ngeen mën a nekk sax maire wala leneen Parce que ci gox bi ngeen
Mi ngi noonu. Nekk maire, nekk député. Loolu mooy suñuy ambition. Voilà, ci politique. Mais lépp nag fu mu toll nii day aju ci Gaston, lu mu bëgg ñu jàppale ko ci. Fu mu toll nii moo nekk suñu kanam.
Léegi nag le retour.
Voilà.
Zoss is back. Ban Zoss la ñu war a gisaat?
Thiandoum.
Parce que nag gars yi yeboo leen ah bay dellu si fii di woya woya wala di layam layami.
Thiandoum.
Waaw.
Làmb ji lu ñuy négocier du lu ñuy négocier, wax naa la ko sànq. Boo leen xoolee sëriñ fi def léegi, buñ defee benn ma def ñaata?
Ah nga.
Ma def deux. Ku def benn ma def deux. Talva loolu la ma sant. Ñii ñooy samay grand tey. Ñi gis nii jàppee mu leen ay boy ndax ñoo diriger entraînement bi. Yaa ngi dégg, ñoom Giro Seras ñooy sama grand. Ñoom Ñang Baale ñooy sama grand parce que ñoom ñoo nekk ñoo xamante ne ñoo may diriger ak Carré sama coach. Ak Aliou Beuz. Boo yi nga xamante ne maa leen yar, ñoom ñoo mujj ñëw nekk sama grand. Parce que ñoo naan ma Zoss defal nii, Pa Mansour Zoss defal ne suba kenn ma defal nii, suba kenn defal nii. Donc man booy yi jàppeetu ma leen booy Zarko mii. Numéro 2 bii. Jàppeetu leen booy parce que.
Boo bëggee doole foog nga wax ak booy
Il faut nga wax ak booy yi. Booy yi gis nga leen ay booy lañ.
Booy da leen ko teg lu metti.
Yaa ngi dégg.
Yërmande amu fi de.
Booy gisoo sànq dañoo bañ interview bi.
Waaw.
Gis nga ko. Nee nañu amul affaire interview du priorité. Mais non, lii ci contrat bi la bokk, damay mujj a baab. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon Thiandoum, lamb nekkul lu may négocier. Thiandoum, man je dois être international. Te on va beaucoup travailler dessus. Incha Allah.
Alors le retour, nga jël xale bu nga xam ne jël na ko.
Mag bi nga xam ne.
Non, Alioune Seye numéro 2.
79 la.
Du benn du benn mag.
Serigne Touba 79 la.
Waaw.
Bu grand frère la de moo
Ban grand frère? Alioune Seye numéro 2 mi.
Bii laay 79 la.
Ah.
Laay ko la neex.
Yow xam nga.
79 la.
Déglu ma rek. Booy Booy yooyu.
Nekk ma si nekk ma ci sant yi de. Bàyyi leen wax yooyu.
Dañu soxla Waaw, gis nga ni mu def ni mu.
Suñu booy ay grand lañ. Non, sama yoon new ci lu mu def.
Issa Pouye da ko dóor mu nelaw.
Ma ne Issa Pouye ba ma koy dóor mu nelaw, dóoru ko ma nelaw boobu waay doo ñu bàyyi ko fu mu nekk. Kooku ma defare ko bagage ñaari yoon nga naan ma Issa Pouye loolu day waay yow Thiandoum bëgg a ñëwaat la rek, mais ko waruma koon sax laal. Lamb moo toll foo xam ne du biir day xëy wasin. Maa fi nekkul di adversaire di taamu, man refaru tapet yooyu nekku ma ci. Man koo ma jox ma jël ko, man avance moo koy jël damay gëm ma xippee laa na i ñi ko diw laay jël.
Mais booy dégg ngeen.
Dama bëgg million.
Mais Alioune Seye dafa garaaw nag. Non, franchement booy boobu dafa garaaw, dafa garaaw.
Xoolal su ma sigi laa naan.
Zoss, Alioune Seye numéro 2 nga am.
Noonu laa mel.
Waa léegi nag bi nga sigee muy Alioune Seye numéro 2.
Waaye kontaan rek.
Daroo sa gémmiñ yow.
Bég dar gémmiñ. Alioune Seye 2 moo la gën a xam ne bu ne cur laa koy defar. Man cuuj, man caaj, man carara.
Waaye tàccu leen loolu waa gars yi.
Thiandoum. Man cuuj, man caaj, man cararar.
Waaw, baax na tey na la caméra yi tiim, micro yi tiim la ngay wax rek.
Ma ne man cuuj, man caaj,
man carara.
Waaw, alors mais retour waaw boobu moom exclusivité la, exclusivité la. Mën cuuj, mën caaj, mën cararar. Waaw, mais est-ce que du loolu ngay indi sax tëgg boobu?
Ma jeex na.
Parce que yaa fi doon bu war a Bu ko ràccati.
Bu ko ràccati.
Léegi mën cuuj.
Mën caaj, mën cararar.
Waaw, mais li neex na ba pare, li neex parce que retour bi aussi dafa war a saf, dafa war a saf côté ambiance, parce que Zoss dafa am lu la nit ñi bëggee.
Mais jeex na.
Am na ñu nga xamante ni muy tout tànk yi ak yenn jigéen yeeg yenn ah.
Thiandoum, ci exprime bien en français.
Non, je m'exprime en français. I speak English very well.
I say, man.
Yeah.
Okay. I say shout out to my everybody, like my people from United States too. I don't forget my people.
Okay.
Yeah, I love my people from United States, bro. Yeah, my city, man, Rhode Island, you know what I'm saying? And Indiana, New York City, One Love, Atlanta, and ATL. This what it is, boy, just right here, man.
Zoss is back.
Getting back. I'm back to the game, right?
Okay.
Come back to the MMA for the everything because I want to be the champion, like, for the world. You see what I'm saying, right?
Yeah.
Champ for this world, bro.
Okay.
It is what it is. That's what's up.
Léegi ñu
Z-Bo, man. The real nigga call me Z. It's what it is.
Ok, parce que loolu boo ko waxee damay indi ci beneen gaam.
Waaw.
Parce que yow bi ngay wax free fight, di wax MMA.
Kenn xamu ko.
Boobu gars yi kenn xamu Franchement.
Kenn xamu ko. Kenn xamu ko.
Man ba nga koy wax.
Thiandoum, boobu nga war a ñëw nekk sa manager.
Waaw, non, boobu gars yi kenn duggagu ci.
Boobu nga war a ñëw nekk sa manager.
Doora ci
Du ma naa ataaya Thiandoum. Ma yóbbu VAR.
Bii am na solo.
Thiandoum, ma yóbbu VAR.
Non, bii jus de thé la.
Thiandoum, ma yóbbu VAR.
Jus de thé la.
Moo ma téye jaww.
Alors donc tey ñu gis ne boy yu bëri ñu ngi soog a comprendre li Zoss doon xeex ci jamono jooju. Ba tey Reug Reug dugg na ci. Ah, Siteu dugg na si. Tey avenir
Maa ngi sa Boy Niang présenté wu ci kii MMA.
Waaw. Boy Niang aussi gis nañ ko ci.
Présenté wu.
Alors tey bi ngay comprendre loolu, ñu bëri comprendre wuñ ko woon. Tey gis nga ni ñu bëri ci mbër yi am nañu ay combat MMA, ñi ngi dem di wuti ji morning foofu noonu. Te yow ci précurseur yi nga bokk wala ba tu es le précurseur. Alors loolu tey ban kii nga si am?
C'est que bi da nga wax lu su am solo, Thiandoum. Bi ma naan MMA, am ñu naan ma luy MMA. Maanaam non, dama leen wax naan ne UFC. Ñu non, Zoss dafay juum, wax warul wax ci UFC, MMA la war a wax. Mais xamuñ ne même combat bi la.
Voilà.
Da ngay jóge MMA Ay niveau la.
ay niveau la.
Dem UFC. UFC mooy high level bi. Ok.
Te gars yi di xeex ni yëpp mooy Reug Reug ak ñoom ñëpp ñu ngi MMA.
Ñu ngi Egguñu UFC.
Eggaguñu UFC. Ok.
UFC.
Ay grade la.
Ay grade la.
Waaw.
Bu daanoon combat bi mu perte nii, mën naa ma dugg UFC. Wala mu daan bi ci toppaat, mën naa ma dugg UFC. Ok, donc ba ma koy wax, dama bëggoon Sénégalais yi bàyyi ci xel. Boobu kenn amul combat, kenn xalaatu ko. Après ci laa gis Bombardier dem jël Rocky Balboa. Rocky Balboa aussi mu nekk koo xamante ne ku ñu war a encouragé la.
Waaw, parce que vraiment tey bu affaire bi demee ba jël benn level bi, Ci moom la départ.
Ci moom la départ. Rocky Balboa ku Respect grand.
Rocky, respect. Ouais.
Def na ko.
Et puis borom xol bu nice.
Mu ngi noonu. Peut-être sax da nga defoon pour lancer ko, mais defu sax pour gagner Bombardier. Tey lañ koy soog a xam. Tey booy yi yëpp.
Dafa bëggoon woon booy yi ni benn bunta ngi mun ngeen ci jaar pour am morning.
Jeex na, te booy yi yëpp tey dañuy dem MMA. Incha Allah.
Powum góor la.
Giro gars yi def nañ shooting ba pare. Booy dem MMA parce que Sénégal dañu war dem niveau international. Thiandoum, sa reportage bi ngay def nii. Da nga war a fekk NYC wala nga fekk mu Singapour di ko fa jël.
Potentiel bi fi nekk.
Ñu réserver la benn cinq étoiles.
Non, bon, yaa ngi wax lu neex.
Non mais bien sûr.
Absolument.
Ñen ñu koy def ay nit lañu. Am ñaari nopp. Am ñaari bët comme yow, yor gémmiñ, yor xel di ko xalaat, Yàlla jox la énergie nga ciy dox.
Dëgg la.
Mais lan la ñuy ëppalee?
Dara.
It's all about like believe yourself, man, and believe your blood, bro. You know what I'm saying? Da ngay gëm sa bopp. Peut être gëm sa deret, sa deret bu ñuul muy nit ku ñuul.
Black and powerful.
Black and like power and Respect, bro.
Yes.
You know what I'm saying? Loolu mooy tax ñi di respecté la.
Black, proud and powerful.
This what it is, bro.
Yes.
Loolu mooy tax ñi respecté la. Tey ñun UFC ak MMA Tapha Tine. Tapha Tine. Ah waay, xoolal xeetu Tapha Tine yi lu leen tere dem percer foofu.
Léegi nag ñu dellu si waat ci
Sama boy yi aussi, ñoom Boy Faye, ñoom Cheikh Tidiane Niang, gis ngeen li ñuy def. Moussa Balla Gaye, booy gis li ñuy def. Cheikh Tidiane Niang, gis nga li muy def temps yi.
Non, booy boobu jinne la.
Fii la nekk.
Waay.
Ba muy débuté laa leen ne.
Boy Faye guerrier la.
Boy Faye.
Boy Faye bu bàyyee fo, kenn du ko daal.
Non, fawul.
Non, day fooyee làmb.
Ah, day fooyee Non, boo mënee li ngay mën ba pare.
Xam naa bu baax li ma C'est-à-dire non, moom maanaam dafa óolu boppam.
Moo la Trop confiance la.
óolu technique am. Trop excès de confiance parfois moo koy daan, parce que c'est un garçon que je suis.
excès de Jeex na.
Man mbapat yeeg yëpp laay topp.
Jeex na.
Waaw.
Boo yooyu yëpp fii lañ nekk.
Ana Garga?
Ma nga Amérique di door ay entraînement am. Waaw.
Donc sama boy ñoom aada bool booy yi tey écurie bi ñii laa ko bëggee woon.
Alors Ci écurie bi nag laa bëgg nag, Zoss.
dama yar ay booy. Mooy li ma la wax, dama yar ay booy fii ci parcelle bi. Ñi xëy dem, ñi dañoo dem ay parcelle mbooloo.
Voilà, foofu laa bëggoon ñëw.
Yaa ngi may dégg? Garga 2 ba ma koy indi, bi ñu koy indi fii muy jóge Côte d'Ivoire, kayit Sénégal sax amu ko. Ñu koy tooñ Ivoirien, mu ñëw ne aw ma papa, aw ma yaay, ne jirim la. Waxtaan wax dëgg ci la. Yaa ngi dégg? Dañoo wor tey, dañoo wor. Xam nga wor. Booy ay workat lañ. Utal ko kayit. Xam ngeen ne booy bi fi ñëw nii lañ toll, du ñu dara nii. Tey bu dee dañuy woote parcelle mbooloo, ñeen parcelle mbooloo dëgg dëgg la. Te musuñu maa te heure bu ñu amoon combat ñeneen bëri ma ne dem leen, ma ne booy dem leen foofu. Ngeen dem jàppale leen contact ndax parcelle benn la. Ah, kon tey bu ñu woote parcelle mbooloo ma duñ ma ci duñ ma woo man.
100% parcelle bi.
Déglu rek, déglu, moom laa expliqué. Kenn musuma woo téléphone ne ma ñi ngi réunion wala lii la ñuy def tey, barke alxuraanu karim.
Est-ce que du li nga bàyyi woon làmb?
Non, du may seen grand frère nga ne gars yi làmb. Mooy def dara dama jiital, dama lay wax sama diggante ak sama borom, du ma fen. Tey est-ce que jar na tey bu dee li ñuy wax dëgg la, jar na ngay jóge ci écurie B pour dem écurie B, bu dee mbooloo lañ wax benn lañ? Est-ce que jar na loolu?
Mais loolu ban responsabilité nga ci am, Zoss? Parce que aussi écurie bi dafa am identité. Identité fort bi mooy yow.
Thiandoum.
Benn instant nga relâché boy yi, nga dem sa yoon. Est-ce que du loolu moo indi démobilisation?
Loolu du raison, déglu ma expliqué la.
Waaw.
Loolu du raison. Xam nga dafa di raison.
Waaw.
Man dama former écurie pour boy nekk ay responsable. Aada boy Bawol bu ñu yéexee renouveler kii affilié. Day génnee xaalisam dem def ko. Kon te ñee ñoo ko gënoon ëpp, ñoo ko nekkoon ay grand frère bokk ci écurie bi. Juróom yi bu ñu yéexee affilié day génne xaalis dem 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 fay. Écurie bi dama ko def genre Amérique, da ngay dugg rek bokk. Est-ce que ay dégg diriger? Xoolal bi ñu demee ba léegi ma voyagé, juróom yi mooy diriger. Ak carré.
Non, gis naa loolu même bi mu bi sànq ci entraînement yi, gis naa muy joxe ay conseils.
Day joxe, moom mooy ñoo joxe li ñuy def.
Muy coacher quoi.
Muy coacher.
Voilà.
Kon droit boobu noonu man ñoom ñoo ko ëppoon booy fii nii. Loolu du wax. Xoolal ñi ma la wax, ñan nga fi tudd léegi? Cheikh Tidiane ñaa kan?
Boy Faye.
Ak kan?
Ada Bawol.
Ak kan? Moussa Balla Gaye.
Moussa Balla Gaye.
Ah.
Ah.
Boo yooyu xool li ñuy def ci làmb. Thiandoum, écurie bu baaxul dina jël meilleur écurie.
Ah, jël ngeen fi meilleur écurie.
Ma jël meilleur lutteur 2011.
Jël nga meilleur lutteur 2011.
Ah.
Mais benn instant gars yi aussi damay dégg sax si yenn mbër yi.
Loolu la prétexte day am.
Ñuy wax ne yow da nga jël affaire bi def ko sa moomeelu bopp ba ñoom gisut, waaye loolu yëpp dégg nañ ko fi.
Yow, man moomeelu bopp, man damaa tal moomeel, man écurie laay bàkkoo, man may nekk DG, nekk ay man ma nekk kii ambassadeur, nekk ci yeneen ut gam di dem ci ay forum. Nga nam ay xëccoo écurie, damaa nekk ci loolu. Dama ne la Thiandoum, nit bu génnee noo def mu wut ay prétexte ci noo def.
Waaw, léegi ñi ànd ak yow ñu ngi Ñi ànd ak yow ñu ngi fi.
Non, déglu rek. Déglu rek.
Léegi il y Waaw.
Mais ma expliqué la. Nit bu génnee il faut mu ut prétexte, mais li ñuy wax, Doudou Malien mi xam ne li ñu ko wax. Sama boy la, sama jantal boy, mi ngi jàpp ci combat yi. Dëgg rek moo neex Yàlla. Fii kenn def fi dara, entraînement manqué fi dara, manqué fi. Dégg naa benn paa mooy jël gars yi jëleen jox ay weccet ñuy cenc. Yaa ngi dégg? Man lu mel ne dafa ëpp na weccet. Heure moo jógoon Amérique, sama rax gargol moo ko indil sax dàll góor soog laa koy indil. Yaa ngi dégg? Booy yi dañoo wor. Wor la ñuy def, nañu wor ndokk. Fii ma nekk nii, ah, fii ma nekk nii, man ñi ma gëm laa mën a nekkal écurie bi, même bu dee cinq personnes, cinq personnes. Bëgg naa, parce que xoolal mbooloo soxlaa ma ko, ndax fa la satan yi nekk di la di bet di la nuyu affaire nangu di sàcc say dàll.
Qualité ngay wut.
Qualité la utuma quantité, jeex na. Parce bi tas na, ñang baalo la ñu wax.
Waaw, mais Mais quand même, mais quand même, mais quand même, Zoss, Idée wu 100% bi, Zoss.
Wala muuma. Ama ay workat yi.
Non, waxtaan ak Zoss moo mel noonu. Léegi Zoss, affaire u 100%, affaire u 100% bi quand même idée bu nice la. Idée bu nice la, parce que gis naa ku ci am combat, gars yi jàppale la, ñu mel ni parcelle benn la. Mais dafa mel ni nekkatul 100%, mais 99% la, parce que boo ci dindee Zoss ak écurie am dootul nekk 100%.
Déggoo li ma la wax.
Tey est-ce que loolu jotul aussi unité boobu am? Parce que yow loolu nga njëkk a incarné au départ.
Man gëm boobu- Mais gëm boobu dama ko gëmoon. 100% buñ koy wax, man maa njëkk a baa booy voyage yi ñu nekkoon écurie Pikine nekk ay booy, ma ne Parcelle nañ gëm seen bopp. Woo Ousa Sow, Papa Sow, nee leen woo leen ñi bàyyi Fass ñëw parcelle, ñun ñëpp ñu nekk benn, ñu bañ. Ñi bañ lànk.
Yaa ngi may dégg, ñu organiser lu ñu war a organiser, woo Moussa Dioum. Moussa Dioum ne noonu day bari écurie, dëgg laay wax. Aw ma kenn ko man xaama yàlla, bu dëgg jotee nañ ko wax. Boobu ay Garga, ay Modou Lo, ay booy lañ, li ma la wax noonu. Fekkee wuñ ko, nañu bàyyi di wax ne ay Rock Énergie lii mu fa jë, déedéet. Boobu booy ay booy lañ, fekkee wuñ loolu. Est-ce que may dégg ma baax? Kon maa la gën a gëm loolu. Bu booy bu kenn amee combat, ma maanaan Garga de war góor, dem leen ngeen jàppale gars yi. Mais rafet na, dama lay wax ni dëgg laa lay wax ñu tàndum. Rafet na réunion am, ñu woo ma téléphone ne ma dañuy réunion. Li ma xëy leer na, dëgg dëgg du romb nopp. Ah, wala tey jar wa ilaa ñu woo Garga wax ko, wa ilaa nu ma dee bu kenn amee combat.
Kon daal bu ma déggee bu baax, daf dañu beddi waa Rock.
Mais bien sûr.
Waa Dóor
Dóoraat. Parce que dama ne la kon jarul mbër di jóge fii, gër di jóge fee dem fee, parce que dañ naan comme benn lañ. Ah, jarul nga jóge rek énergie pour dem équipe Papa Sow. Mais nañ bokk entraînement. C'est faux.
Ok.
Gëwuma loolu.
Waa léegi tous. Waa léegi.
Ñebe.
Ñebe.
Ay put puti.
Waa léegi dellu si nga, dellu si nga, dellu si nga, dellu si nga, takkaat nga jaaj yi, fas yéene tooyalaat xaftaan bi, ànd ci ak sa waa écurie muy waa Dóor Dóoraat. Tey laaj na aussi écurie bi gën a redynamiser wu, gën a jëmaat ci kaw, gën a amaat doole. Loolu aussi il faut ngeen poser ay jalons yu wóor pour que écurie bi dellu fi mu nekkoon.
Mais bien sûr, ci loolu liggéey lañ nekk. Boo gisee may jël combat nii, comprendre nga, pour combat bi écurie bi mën a Gën a suqaliku.
gën a suqaliku.
Suqaliku na sax, parce que boo xoolee champion yi ñu fa tëral, seeti ñaar ñaar lu fi nit teg jël na ko.
Kooku jinne la, kooku du mbër.
Ah, yaa ko waxal sa bopp.
Non boy, je le connais.
Jeex na.
Fu ne fekk naa ko fa ba Djiffer.
Waaw, noonu la demee.
Jàmbaar la.
Kon tey fu mu toll nii parcelle, ni ñuy ñëwee nii vraiment, ah, unité 1 ba unité 26. Ñu ñëw xoola tey waa unité 3 ni ñuy dajale, waa unité 4. Cambérène, waa Rungaas. Xam nga waa Fadia Golf, gaa yëpp ñëw tey, xoolal affaire bi am doole. Yaa ngi dëgg, sant yàlla. Comprendre di gërëm père ti père aussi Tons Géejawaay, moom mi ne fii aussi di ñu jàppale bu baax. Ci gis nga ko Tons.
Waaw, moo caayan bi gaalem la jógee.
Caayan bi gaalem la jógee.
Donte doo naan ataaya quoi.
Yaa ngi dégg, donc waa parcelle ni ñuy jógee, ñi ñu jàppee affaire bi nii. Ndeysaan Lamine Samba sax mos naa fi mu combat mu naan xaw ma jos ñii kër gars yi expliqué loolu amul fii. Gars yi ay satan ñoo doon rocc di expliqué. Aliou Beuz mi duma bàyyi ma fenn. Fii ñëpp benn lañ. Ku fi dëkkul rek moo mën a teg ay affaire explication, mais fii yaa dëkk, fii mooy sama fii, fii laa am càndum. Càndum yaa ngi dëkkoon fii unité 2, xam nga fii lu fiy xew xam nga ko.
Dëgg la.
École lañ fi am. Doole case bi unité 5 Fadia, xam nga gent ba Nations Unies xëppi ndeysaan. Cosaan Waaw.
Xëppi sama ASC.
Jàll ba unité 10 jéeg parcelle yéeg ci kaw.
Alors défaite yu bëri tegale ko moo taxoon nga ne bàyyi nga espèce su gàddaay la bu nga xam da nga bëggoon gars yi fàtte la. Retour bi dafa laaj defaruwaat ci côté yëpp. Alors ñu jox la mbër bu nekk ci dynamique de victoire, yow nga nekk ci dynamique de défaite. Loolu challenge bu rëy la, parce que retour gagnant yombul ci làmb. Bàyyi làmb dellu si waat gagné yombul. Est-ce que xam nga loolu?
Si, yomb na.
Alors non, waa ca ci naka?
Yomb na, dafay day dépendre si entraînement yi rek li nga respecté. Waaw, loolu nekkul sama psychologie de abi soufflé ma du ma ko daan ko incha allah. La jëntiw ma loolu càndum ba abi soufflé ma du ma ko daan ko, dama koy boroloo daan ko. Tous tous tous.
Alioune Seye 2 ngay wax de.
Ñebe ndambe.
Alioune Seye 2 ngay wax.
Mën naa cuuc, mën caaj, mën cararar.
Alioune Seye 2 ngay wax.
Càndum.
Alioune Seye 2 ngay wax.
Càndum.
Man bi ma ko gisee mu dóor Issa Pouye mu xëm.
Thiandoum. Càndum.
Te yow barki Dembo Ndiaye booy Siteu dóor la fi nga xëm.
Càndum, loolu làmb la, du ma mécanicien, du ma menuisier.
Waaw, gars yi nee nañu sos léegi bopp bi baaxul, booy dóor muy wadd.
Bisimilah bañ yegg ci.
Ah.
Bañ Càndum Mën naa cuuc, mën caaj, mën cararar.
léegi nag ma ni retour bi dafa am lu mu laaj. Cuuc caaj cararar mooy liggéey, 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 teg sa bopp ay coono.
Dëgg ci lañ ne.
Est-ce que pare nga loolu fi nekk
Maa ngi pare 100 % Càndum. Amul lu ñuy soral, gis nga bu ñu jógee fii entraînement lañ jëmaat. Barki Serigne Touba.
Fii ak le 28, est-ce que vraiment war nga fi mun a liggéey ba nekk au top niveau ak arrêt bi nga defoon?
Càndum, déggoo ma la xanaa. Fii lu métti la ñuy liggéey. Dama nekk top déjà.
Combat bu nekkoon dimanche bii, ma daan ko incha Allah, dimanche bii di ñëw. Nga ma le 28, le 28 dafa sori. Le 28 dafa sori, bul fàtte ne gars yi fii lañ jaar. Gars yi fii lañ jaar. Alioune Seye 2 mooy nga xam ne combat la am.
Mais yow it xam nga ni combat nga am.
Waaye yow combat.
Waaw, xale bu ndaw. Saf.
Bàyyi ma xale bu ndaw.
Mën a xeex.
Bàyyil ma xale bu ndaw.
Mën a Mën a xeex.
79 la. 79 la moo mag, man egg ma ci 60 yi caa càndum barke alxuraan egg ma ci 60 yi.
Yow Alioune Seye 2 moo la mag.
70, billahi wallahi taala moo mag.
Yow ngay wax fi ay temps bi ngay kii, ñoom Modou Lo booy la ñu, Alioune Seye 2
Léegi nag ñun ñëpp ci 80 yi lañ bokk, moo booy lañ mooy lan.
Waaw. Léegi Alioune Seye 2 booy la.
Ci magee 2 ans, 3 ans ko magee. Mais jeex na. Jeex na.
Booy bi nee na loolu yëpp amul sens.
Amul booy nel grand bi.
Waaw, li am sens. Non non, Booy bi sama ginnaaw moo wax loolu.
grand bi. Ah ok.
Waaw, mu ne loolu yëpp amul sens. Li am sens mooy waa Parcelle dañ lay yàq yónni, yàkkamti la, bëgg nga dellu si wane la nga daan wane Zoss.
Jeex na, noonu la demee.
Ah, wane la nga daan wane, te loolu dafa am lu mu laaj. Sur le plan physique, sur le plan athlétique, sur le plan de l'endurance, sur le plan de la boxe, il faut nga liggéey, Zoss.
Incha Allah, non, ñi ngi ci. Waaye Thiandoum jekk nañu.
Foog nga daj coono, foog nga daj coono de gars.
Thiandoum jekk nañu. Thiandoum bu ragal loolu. Jaaraama TFM rek la ñuy wax, mais jaa xoolal tin bokkul cafin. Wuy ma, dama ne la lamb ji lu ñuy gañe la incha Allah. Duma daan ñibbi. Di gërëm sama sëñ Moussa Nawel Mbacke.
Waaw, léegi balaa ngay sori ci sëñ Moussa Nawel, parce que da nga wax ne gars yi dañ la dugaloon ci frigo yi ba sa yaram yi nagam.
Waaw.
Waaw, foofu nag pour nga génn fa tamit dafa am lu mu laaj.
Génn naa fa bu yàgg, lu ma fa génnoon moom combat. Ba dugal gars yi chambre froid yi. Génn naa fa ba dugal gars
yi si chambre froid.
Eh kat war ma kii.
Non, saa yi ñëwal, mais Giro, ah, xaaral ma waxtaan ak Giro tuuti. Ah. Retour Zoss au niveau de l'écurie Dóor Dóoraat, déjà yow ban gis-gis nga ci am, ban jàngat nga ci am bi mu dellusee aussi, lan la juraat ci mobilisation ak détermination wu yéen ñi nga xam ne ay rakam ngeen, te nee na sax yéen ay grand ma?
Waaw, avant tout, xam nga, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi. Zoss moom, waaw, am na yenn yoo xamante ni quoi jagleel la. Parce que lii nii gëj na am ci école bi.
Dëgg la, engouement bi.
Waaw, moom lii nii jagleel la quoi.
Bayre bukki laa xaw ma fu mu ko sangoo.
Loolu Yàlla moo ko may.
Macha Allah, chapala.
Léegi nag
macha Allah.
Door door te pour wàllum combat bi quoi, gars yi lenn rek lañ la ñaan. Àdduna ñëpp a ngi ñuy seetaan. Door toppal ci ginnaaw gars yi kese. Yow li ci des yëpp Baye Fall nañ ko gérer, mais yow toppal ci ginnaaw gars yi kese. Ay talba ñang baalo horaire, xam nga.
Luñ la teg nga tegoo ko.
Mooy loolu.
Dégg nga message.
Li ci des Baye Fall nañ ko gérer.
Jeex na, ñu loolu la ñu dund.
Ok.
Nee naa ñu ñëw sama
Jox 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 boy, nga ni sa waay génn na ci frigo yi, léegi yéen a dugal gars yi ci chambre froide yi. Waaw, acca.
Ci chambre froide bi.
Waaw, léegi franchement nag, yéen doon contact ak Zoss léegi, xam nga, bu Zoss jàppee xam ngeen, bu amee doole xam ngeen, bu dee day tapale xam ngeen.
Noonu la demee nag.
Voilà. Léegi nag retour bi am na aussi lu ngeen ko war a exiger yéen, parce que warul ñëw nii rek mu yomb ah.
Non, du yomb sax, ndax moom fan lan gënee am contact ci moom sax, moom ba fa ñëw, bu doon dafa ñëw moom kese sax, nan naan sa waay nekkul si dara, mais dafa ñëw àndaale coach am, xam nga. Ànd indiwaale yeneen argument, yeneen affaire yu bees, xam nga, ñu gis gaa yooyu noonu. Grand bi mi ngi siy jàpp, indi na yenn affaire nii si école bi. Moom tamit Zoss, ñu koy wax comme lu Giro wax rek, école bi gënoon na mel nii. Di ko wax su affaire bii nii jeexee tomorrow ñu ñëwaat. Ginnaaw suba noonu ba bisu làmb ji. Barki sëñ Touba Mbacke, ndax ñun lii moo nuy dundal quoi, ñun lii lan xam, ñun fii lan doon toog di ko seetaan.
Ndeysaan.
Fii lan doon toog di ko seetaan. Ñun suñu demee sax ba bokk ak Zoss entraînement rek, loolu noonu ñun dañuy xam ne ñun ñu ngi teg ay tànku jéego si kanam. Gaa yooyu nag, gaa yi di tudd naa danoo dem, amaana xam nga seen xel moo toll foofu, mais xoolal, ñun ñëpp benn lan. Ñu ngi leen di woo tamit ñoom ñëpp, ku si mën a ñëw jàpp si làmb ji, ndax ndam lan soxla ko waa. Amuñu xiiroo ak ŋaayoo kenn, ku mën a ñëw jàpp si affaire yi, nga ñëw ñu entraîné daan Alioune Seye.
Parce que loolu laa gis ñoom ñu koy def, damay gis bu Modou Lo amee bés. Franc, Garga, Goro Sock, ñoom ñëpp jàpp ci, ñeneen ak ñeneen. Tey loolu ak Papa Sow et cetera, donc dynamique boobu tey war na mën a law ba egsi ci préparation combat Zoss bi. Parce que lépp parcelle la.
Lépp parcelle la. Ñun nag loolu noonu la ñuy xam ndax 100% bi dëgg la am ay triche la. Mais bu dee ñëw nañ jàpp si affaire yi, ñu xam ne 100% bi dëgg la. Bu dee nag ñëwuñu si, ñu daal koy def 50% quoi.
Ayca coach, waxal. Vraiment ñi ngi am mbégte ah gis ni nga ñëwee jàppale. Parce que ni nga ñëwee nii tax na booy yu bëri gën a am motivation. Parce que da nga ñëw indi sa ay matériel d'entraînement, indi say méthode d'entraînement pour retaper Zoss. Tey jii Zoss feeg le 28, ndeysaan.
Jaajëf. Fii ak war nga mën a liggéey lu nga xam ne bu sumee ko nit ñi xam ni liggéey na. Alors côté boobu nan nga ko nar a waajale?
Malick, li nga wax lépp dëgg la. Loxo benn loxo du tàccu. Te waaye champion la.
Micro.
Waaw.
Kii sama xarit la, coach la.
nit ñi Voilà, nit ñi buñ la jëlee jiital la.
Bàyyi ma présenté la. Kii mooy kësu Ablaye Gassama. Mi ngi nekk Italie la jógee.
Genova.
Genova.
Yeah.
Pour ñëw rek pour préparation combat.
Mais waa Genova maa ngi leen di nuyu ah. Xam Waa Via Pré.
Mi ngi noonu. Voilà.
Ziar naa leen.
Voilà, kii xaritu Abdou Karim Zël la. Nekk suñu xarit ñun ñëpp. Aca Poronto.
Waaw, man gars yi jiital nañ ko. Te sa waay mat na kilifa. Te gars yi ma gis nii.
Micro.
Xam nga gars yi ma gis nii li war ci sa waay dinañ ko def. Sa waay taxaw na. Pare na. Nekkul geste bi nga xam ne mooy geste bi nga voilà bu yàgg ba. C'est que samay olof instant yi dafa doy waar parce que sama
Mais vas-y rek.
Italiano no, italiano loro non capiscono niente, cioè ci provo con wolof. Voilà, léegi geste yow lenn rek la. Ñii lenn rek nga leen amel. Ñoom liñ lay ñaan mooy nga teew. Man bu ma ci jàppee Yàlla ak yow la, parce que ñoom xaw ma leen. Yaa ngi dégg, bu ma ciy jàpp kon Yàlla ak yow la. Kon ñoom li nga leen amel da nga leen koy delloo, muy lan? Dellu si di entraîner comme ñoom.
Di ñëw heure, di wàcc
wan le voilà, ñëw heure di wàcc heure.
Di daj coono.
Di leen fi njëkk et di fi mujj. Ñoom loolu lañ bëgg te loo ko loolu jëf kii sawaay di leen ko defal te sawaay taxaw na. Xam nga leader la te dina leen wan li leader la. Xam nga jour combat bi dina leen wan mooy kan. Waaw, gars yi dijj nañ mais dëgëruñ.
Mais gis naa sànq mu takk gants yi dóor affaire yooyu.
Loolu du dara, da leen di wan nii rek film la rek.
Ah.
Lancement bi ñëwagul. Voilà, film bi rek, lancement bi ñëwagul. Zeus bu tourné di ngeen xam kii mooy kan. Voilà, du Zeus Zos, du Zos, Zeus la. Voilà, bu leen waxati Zos, Zeus la.
Di leen wax ne combat bi dañ ko jël au sérieux ah. Combat bi du combat bu ñuy caaxaanee.
Mais li la gars yi wax, li la gars yi wax d'abord wax ci.
Loolu yeb la. Ñambaas yàqul sëriñ, mais dafa am loo xamante ne ci man la ne man gaynde laa. Xam nga li ma la wax bu baax.
Mais gaynde googu.
Doo mës a nekk mbóot.
Gars yi dañu bëgg.
Gaynde gaynde la.
Gaynde gaynde lay doon.
Gaynde gaynde la.
Gaynde lay doon.
Gaynde lay doon.
Waaw.
Nguri.
Du ma ànd ak ragal.
Jeex na, xoolal, gaynde gaynde lay doon. Di woo waa Touba. Maa ngi leen sant di leen gërëm Sall ma nekkoon Touba. Ah. Di woo waa Saalum Kajoor, sama dëkk Saalum. Sama dëkk.
Kaas bi.
Waaw, di woo sama grand Ada Dëgol. Di woo ñi nga xamante ne ñoo may jàppale Sénégal, monde entier, dans le monde entier. Di woo waa Kaolack aussi. Waaw, ñoom Adama Diourbel. Ah, ñoom Karim. Ah, ak ñoom Alelo, ñoom Sangone. Gars yi maa leen di woo. Waaw, di bëggee waa Sokone bu wér a wér a wér a wér, waa Passy. Ah, di bëggee waa Cambérène, amu seen fay. Cambérène moom il faut sama xel dina ci ñoom. Waaw, gars yi vraiment maa ngi bëggee Sénégal, bëggee di woo waa Kajoor su ko fekk peccum Dakar soo mbokk lebu yi. Voilà, maa leen di woo, di woo waa Axlul Bayti Rasul. Vraiment fàttewuma kenn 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 kenn.
Nañ ko léegi.
Waaw, fàttewuma kenn. Di woo autorité nag, fii benn autorité jàppale wuñu. Amul benn autorité càndum bu ñu jox un franc. Sunu moyen bopp la ñuy demee. Ku fi ñëw ne diñ naan affaire politique, dañ la defaral bagage. Te dinañ wut leader bu ñu neex jiital ko.
Te parcelle bëri na leader de.
Jeex na. Te dinañ wut leader bu ñu neex nag, xoolal, te nañ ko xaar fu ne.
Ku ñëw daal.
Ku ñëw nañ ko jàppale. Xanaa Gaston wañaa sama loxo. Ñi ngi xaar nag ñun bu ñuy nee jàppale combat ti sa jàppale la, ñun soxlawuñ dërëmu kenn, ñaanuñ kenn xaalis. Ñun xam nañ xaalis.
Tànk yi lañ bëgg ñu Ak supporters yi, fans yi.
Mais tout tànk yi. Chaque jour boo naree génn Supporter boo naree génn si saxaar di jënd ay t-shirt day métti. Ñoo leen mel ay t-shirt ak billet yi ñu dem stade.
Ak billet yi.
Ñun loolu rek lañ soxla. Man bu ma kenn may xaar, du ma miskin. Yaa ngi may dégg, sama mooni maa ngi koy ngañse mooni sama bopp. Yaa ngi dégg, mais autorité yi fi ne fii defuñ fi dara. Bëgguma tudd tur nag, dara dërëm ñu fi deful dërëm. Jëruñu ñu dara. Te dinañ récupérer public bi, wan leen ne duñu dara fii nii ñu nekk nii.
Alors dafa am nag benn séquence bu nga xam ne souvent dama koy def ak gars yi.
ba keroog ñu jàpp ci
Mooy sa victoire yi nga am. Ñu def top 3. Ah, da ngay jël 1, 2, 3 combats yu nga xam ne dañ koy classé. Sa jël bu nga xam ne moom nga daan mu gën la neex, numéro 1. Waaw, parce que des fois gars yi wax ko, des fois gars yi dimbali la aussi quoi. Am na ñoom yu leen dàqal parce que wax nga ko léegi, palmarès bi daan nga ku ne te daane nga nu ne.
Léegi nag ñi nga daan léegi la ñu bëgg nga dellu siwaat ci ban combat moom moo la gën a neex ci nga daan.
Mais combat yi.
Numéro 1.
Combat yi, mais combat boo daan neex na.
Non, xam nga dama bëgg top 3. Xam nga but am na but yu rafet.
Waaw.
Comme am na jël yu rafet. Donc je te rappelle 13 victoires yi nga am: da nga daan Yaya Jammeh, daan Pape Faye, daan Alamdar, daan Boy Sey, daan Balla Diouf, daan Saloum Saloum, daan Bathie Seras, daan Guy gi ñaari yoon, daan Issa Pouye, daan Jine Mori, daan Boy Niang numéro 2, daan Tidiane Faye bu Lansar.
Yaay champion.
Léegi nag yaa koy classé nag.
Waay waay waay.
Yaa koy classé. Ah, am cëgin dafa yombul, ndakoon nga dim cëgin. Li nga fi def bëri na.
Am cegin dafa yomb.
Ndakoon nga dim cëgin. Li nga fi def bëri na.
Non, dama liggéey.
Waaw, liggéey nga nag. Waaw, ayca léegi nag ñëwal nag ñu classé.
Ñu jël Boy Niang bi.
Boy Niang numéro 2 mooy top 1. Mao, nga indil ñu combat Boy Niang numéro 2 ak Zoss.
Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo, dër nañu. Zoss, Boy Niang roof na benn tànk. Zoss dafa siggi rek xool ko. Sur consigne la ñu bëre. Xofa daf ko xobaat rek, Zoss dajale tànk yi, wóorul. Boy Niang daw na di ko jël, Zoss bañ. Roofoo nañu nag léegi. Boy Niang ngi wut ngemb, Zoss bañ, Zoss bañ, Zoss bañ. Roofo bii la doon wut. Zoss kal na ko, dem nañ ci biti. Lan moo am?
Ak kan ngiro guy gi ah. Ne ñu jël guy gi bi.
Guy gi ñaar la daf, dafa am benn bi damm loxo bi ak beneen.
Damm loxo waru ci.
Waaw, donc.
Ak Tidiane Faye bi, waaw, loolu la ngay wax.
Léegi ñu ne deuxième mooy digganteem ak guy gi, mooy daan ba bokkul ak damm loxo bi. Ok, jox ma boobu maawo muy deuxième top 2.
Arbitre bi sifflé na, sifflé na. Zoss gëdd na ko, Zoss gëdd na ko, xeex ak moom, du génn. Zoss xeex na ak moom, daje nañu. Zoss nee na ko, ne woon na ko doo lee mu génn de. Tey ñoom ñaar jàppante nañu, ñoo ngi bëri bëri bu metti. Zoss nee na ko, nee woon na ko doo génn di jat, nee woon na ko doo génn di jat de, nee woon na ko doo génn di jat. Ci biir géew bi la ñuy bëree. Déedéet, déedéet, gaar mi may ko mu jat. Dafa xeex ak moom, song ko, ñu daje, mu dëbb ko sol añ ko. Zoss a koy wàcce, Zoss kal na ko léegi. Zoss daf ko fàdd léegi waaye demul. Zoss, guy gi, gar mi dinañ bëre de.
Cheikh Thierno Ndiaye.
Guy gi weg na ko, ànd nañu ñëw. Waxoon naa la ni Zoss li mu bëre ak Khadim Ndiaye numéro 2 dina, billaay guy gi xam na ni dina bëre, dinañ bëre de, dinañ bëre de. Waxoon naa la Zoss li mu bëre ak Khadim Ndiaye numéro 2 moom la andi.
Moom la indi ndeysaan, bëre bëre na bëre.
Dëbb la mbot, ëpp la wet, nga lang ca kaw bañ wàcc andi ko, ngeen ànd sëpp ci suuf fetti taxali ko leen bëre ci roofoo la lépp di feeñe. TFM fii ci biir stade Demba Diop, ooy gar mi ci la lépp di feeñe. Sa caxabal na ko léegi, daf ko caxabal, da ko doon caxabali, caxabal bi sori. Guy gi daal di ko bay mu ñëw. Guy gi daf ko wañ, Zoss rocc tànk bi.
Jaaxal benn ku jógul Cheikh Thierno Ndiaye.
Déedéet, bëre rek. Zoss wàcc na di ko teq, guy gi bañ. Soo dépensé énergie lool, da nga naan tekk nag déglu. Ay waay gaar mi, waaw. Zoss léegi Zoss nde
Nañu ruubaat la de, Cheikh Thierno Ndiaye.
Zoss ndengeñ na ko. Góor boo ko pour doole ñaar yoon mënoo ko.
Cheikh Thierno, wax nga dëgg.
Wóorul nga.
Moo tax ndengeñ bi tubarkàlla saxal na ko ba mu sax ak roofo bi, Cheikh Thierno Ndiaye.
Waaw, parce que dafa def action bi nduroo foofu ba léegi mooy def action. Action yi mu def yëpp dara kii ci mu tee nag léegi boppam. Nee na tekk di déglu guy gi. Zoss, guy gi ñoo ngi ni tekk, ñoo ngi ni tekk. Lu mu bëre ak Issa Pouye, lu mu bëre ak Khadim Ndiaye numéro 2, lu mu bëre ak Boy Sey, lu mu bëre ak Balla Diouf, tey maneen Zoss la ñu gis, maneen Zoss, maneen Zoss.
Guy gi jàppagul fenn. Zoss ne woon na ko doo jàpp.
Guy gi jàppul, Cheikh Thierno Ndiaye.
Zoss ne woon na ko doo jàpp.
Te Zoss nag dëgg-dëgg roof na ñaari loxoom yëpp ci ngemb li.
Daf ko ni woon doo jàpp.
Waaye tamit ba pare nag daal di ràcc, Cheikh Thierno.
Daf ko ni woon dinaa yëg ci guy gi, njambaan ci, njambaan ci, def lu ma neex. Ñoo ngi tekk ñoom ñaar, ñoo ngi wër-wërlu rek ñoom ñaar, ñoo ngi wër-wërlu ñoom ñaar. Lu Zoss def guy gi day dër, lu mu def guy gi dër, lu mu def guy gi dër. Zoss dëpp na ko. Zoss guy gi, Zoss guy gi, Zoss daf ko caxabal, ñu dem, mu ñu dem, Zoss wéñ ko mu ñëw. Zoss daf ko weñ, Zoss daf ko weñ, Zoss daf ko weñ, Zoss daf ko weñ.
Top 3.
Tidiane Faye waaw. Booy bi neen gars yi neen Tidiane Faye.
Waaw, xam nga Tidiane Faye moom la ñu tuddee le professeur de Lansar. Kon ku daan professeur, savant ngay doon.
Mais nag Tidiane Faye.
Ah.
Tidiane Faye na ñëw ci làmb ji.
Non, day bëre, am na combat.
Tidiane Faye na ñëw ci làmb ji. Tidiane Faye dafa mën bëre.
Dafa mën bëre, professeur la. Ñun moo ñuy defal yenn affaires yi sax.
Barke Alxuraanu Karim.
Moo ñuy décortiquer.
Tidiane Faye, yàlla am jàmm waay.
Donc Tidiane Faye, Zoss Tidiane Faye mooy top 3.
Tidiane Faye, yàlla na am jàmm, maa ko wax.
Mënuñu juum.
Kon 15 15 la. Waa ñu nuyu le président Aline Sarr.
Président bu mag boobu.
Tidiane Faye, Zoss.
Docteur bi.
Ndax dañuy xeex.
Eh. Tidiane, bu bàyyil xeex bi waaye baaxul ci yow.
Ah, daan na ko. Zoss daan na Tidiane.
Waaw, day moroomam yow.
Zoss daan na Tidiane.
Wax naa la bu xeexee.
Waaw, Dëgg dëgg.
daan ko. Bu xeexee daf koy duma daan.
Oh, jàpp.
Voilà, merci. Donc Zoss, loolu la ñu indiloon gars yi. Bii nag dañuy rek fekk si Zoss pour retour bi, mais am na yeneen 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 ndaje yu nga xam ne war nañ ko am ci promotion combat bi, war ci ànd ak Gaston Production. Donc Zoss, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di la bàyyi nga yëkkati jotaay bi. May gërëm aussi suma ñaari caméraman yi, muy Khadim ak Jili, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ma jàppale, ak suma fils Bàcc nga xam ne moom mooy yor wàllu logistique bi. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm TFM. Ah, liggéey bu rafet bi ñuy def TFM, yàlla ma def si ñoom bayra lu ñu laal mu nekk buzz. Kon jaaraama TFM, jaaraama supporter Dóor Dóoraat, jaaraama équipe Dóor Dóoraat, jaaraama Parcelle, jaaraama monde entier, jaaraama ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg ba le 28 novembre ah.
Waaw.
Xam nga tey yaa am wax date bi tey.
Maa la ko wax.
Waaw, le 28 novembre incha Allah, rendez-vous au stade, di xaar ñëpp nag en masse, ñi dem ma téye Alioune Seye 2. Yàlla ma yàlla may ndam ci kawam, victoire, ma dóor ko mu daan wala ma téye ko yéen ba kaw dóor suuf, lamb ji tas. Acca mën cuuj.
Mën caaj.
Waay, mën cuuj, mën caaj.
Zoss.
O kono mo jom la kandoge.